Amis chers internautes de Baol Times, merci de nous retrouver ici sur votre émission Table Ronde. Comme ni ñu koy defee, faral di defee saa su ne rek, di invité ay nit ñu xam ne dañoo am valeur, vraiment am personnalité. Tey ñu dalal suñu benn tata bu baax a baax di Ndella Fall. Ndella Fall, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jul ci sang bu tedd bi, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci yéen, di leen jox ci seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla nuyoo bi fekk leen ci jàmm, jàmm bu sax.
Ndella Fall, ñu gis la ngay yëngu ci politique. Est-ce que mën nañu xam kañ nga commencé politique?
Waaw, politique moom mën naa ni dama si juddu, parce que defe naa ni bi may jàng bind, maa ngi ko jàngee woon ci remplir ay carte PS. Jamono jooju sama papa dafa nekkoon PS. Mais bi ma ciy sóob, moom bokk jeunesse socialiste. Mais bi ma ciy sóobu dëgg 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 mooy bi président Macky Sall nekkee ci PDS, dañ bëgg ko néewal doole. Ñu jóg ànd ak moom xeexle ko. Ci laa amee amour bi dëgg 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 ba dugg ci, sóobu ci bu baax a baax.
Waaw, ginnaaw bi nga sóoboo ci politique, nekk ci bu baax a baax, nekk socialiste, ñu gisaat la nga nekkaat ci beneen parti. Est-ce que mën nañoo xam lan moo waral loolu?
Waaw, li ko waral mooy comme li ma la wax rek, socialiste dama ci juddu, parce que boo juddoo fekk sa papa nekk ci parti, xamoo lu parti boobu. Buy dem séminaire, yéen a ciy nekk. Nga dem ba benn am benn âge bi, bokk ci jeunesse socialiste bi au niveau de Diourbel. Nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba tey, tubaarkàlla, macha Allah, président Macky Sall, injustice bi ñu ko bëggoon teg ci gouvernement Ablaye Wade bi, ma dund ko, fekkee ko, te bokk ci président Macky Sall, parce que dama bokk ci njabootam, mu jóg bañ loolu, parce que su ma bëgg injustice. Kon loolu moo tax ma gën a fippu ci bu fippu méttee nag, ci laa fippu woon, xeexle ko, te fësaluma ko, wanewuma ko, parce que dama doon def loolu, sama wareef la, dama doon def li ma war jamono jooju. Lii moo ci gën a dugal.
Ñu daan la gis si wàllum social, nga si jàppandi bu baax a baax a baax. Ndella Fall, ndax toujours si logique boobu la Ndella Fall di doxee, wala dafa topp mouvance politique politicien?
Non, non, ñun social bi mënuñu ko bañ. Du lu ñu jalis, dafa bokk ci ñun, dañ ko judduwaale. Parce que bu dee da ngay jël xeexu jàmbur nga koy xeex, à chaque fois booy jógee taxaw rek, problème mu jàmbur daanaka boo yëngoo rek moo la yëngal. Loo am askan bi nga ko yéene, parce que li ngay am Yàlla dala ko jox pour askan bi, da ngay sawar toujours di jóg pour askan bi. Donc politique sociale moom, non seulement dañ ci judd, loolu la ñu jàngal, mais dañ ñëw fekk si suñu secrétaire général di suñu camarade de parti di président Macky Sall, muy dox ci loolu, soxnaam bi nga xam ne moom lañ gën a jege di dox ci loolu, gën ñu ci naap, ñu faf ci dee nag, mu gën ñu dolli jom, te gisuñu ci ngaañ.
Gisu leen ci ngaañ.
Waaw, parce que ngay am politique, am Yàlla.
Voilà, comme ni nga ko waxee, da nga ci am politique, am si Yàlla, mais gis nañ la nga ànd ak benn leader, Soumaré, docteur Soumaré. Pourquoi le choix?
Waaw, docteur Soumaré, pourquoi le choix? Bi ma ñëwee fii, bi ñu xeexee xeex bi, ñu ma ko mën tuddee Dakar ba gagné en 2012, bi ma ñëwee dama créé benn mouvement bu tudd Ànd ak Marème Falaat Macky. Pour mouvement boobu dund continuer, ñu def tur bi Action pour le développement, lancé ko, ñu yebal ñu ci ki nga xam ne mooy honorable député Maguette Tall, ñu investir ko en 2012. Coow li bëri, wax bi bëri. Soumaré di xale boo xamante ni dañu bokk koñ, par le biais de koo xamante ni sama cousin la par alliance, mu présenté ma ko, ma gis ko ni mu taxawoo président Macky Sall, gis ko ni mu jàppee ci parti bi, gis ko mu nekk ci politique sociale bi nga xam ne man moom laay wër, moom laa bëgg. Muy xale ñu bokk koñ en plus, ma ànd ak moom ba tey Yàlla dogal, mën naa ne politique moo ñu boole, mais dootuñu tàqale, parce que sama rakk la. Tubaarkàlla, boo gisee sax ma nangu leadership am, c'est parce que léppam daf ma doy ci ni ma bëgg mu doxalee, ci ni ma gis président di ko doxalee, ci wàllu jàppal ma jàpp ak politique gu jàppalante ak dimbalante. Loolu moo tax ma toog ci wetam, topp ci ginnaawam, nangoo topp ci ginnaawam, dee ci ginnaawam.
Ginnaaw bi nga nangoo topp ci ginnaawam di koy jàppale, comme ni nga ko waxee, mu doon ngeen doon ay frères et sœurs en tant que voilà ñuy jàppalante, ñuy gis parfois ci wàllum politique muy xaw a tendefal tuuti. Est-ce que du manque de leadership la, wala xëy na peut-être ñi ko jege ñoo ko dugg orienté ci yoon bon chemin?
Docteur Soumaré musul manqué leadership. Nit ñi dañuy jaawale ku tey dal ak kuy dox ci diplomatie ak kuy telli telli di dugg ci dégâts chaque jour. Soumaré fu mu teg tànkam la daf ko xam, parce que ay ndaanaan la ko seq. Man du ma ànd ak cuune, du ma digal nit mukk loo xamante ni askan wi duñ ci gis seen bopp. Donc lépp lu ñu gis rek dañ koy gérer ak diplomatie, di ko gérer ak dal. Ma noonu laa ko gisee. Fa mën a yegg nag, yow yeggu fa. Nit ñi bu ñu jegewulee docteur Soumaré, mun ñu xam dëgg-dëgg kan mooy Soumaré. Politique, ku ne xam na ne leader bi du doxal, ñi muy àndal ñooy doxal, te ñi muy àndal bu mën nañ seede, mën ngeen seede yéen ni ay kàngami politique ñoo ko dar, ay nit ñoo xamante nii kenn mësu leen dégg ci benn délit wala benn dégât, lu dul def lu baax ak wax lu baax ñoo ko dar. Donc mënul jàdd yoonu politique. Lu muy def rek da koy def ci Teey ak dal ak bin bin ak yar nag ak teggin ak diine. Te politique nag bi ñu xam mooy bi nga tudd léegi, mooy politique politicienne bi. Mënuñu comprendre loolu, mënuñu xam dal, mënuñu xam teey gi, mënuñu xam ne diine bi aussi daf ci am wàll, parce que loo gis jaamu Yàlla daf ci bokk. Yow fii nga toog rek dañ ciy jaamu Yàlla. Donc loolu moo waral tekkam ak teeyam ba def jot def, te saa bu defee ñu xam ne def na.
Ana lan moo doon seen taxawaay au sein de l'APR?
Suñ taxawaay au sein de l'APR, man dama naan APR sama yëf la, dama ci bokk. Dama ci bokk parce que defe naa ni Yàlla moo dogal ñu toog tey di ko nettali, mais lu nekk moo nañu ci dal. Tey APR ñun bi ñu koy xeexal dëgg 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 boobu, defe naa ni kenn ñemewul wax ne APR. Ñun fekk nañ combat yëpp ci APR, encaissé nañ ci grenade lacrymogène yi. GIE Maam El Hadj Malick bi, bu ñu koy toj di sànni grenade lacrymogène bi ci biir, xam naa ne waa Dakar Plateau, maa ngi leen di nuyu au passage, sama ñoom cousine Asi Gueye, Khady Ngone, su ngeen xoolaatee télévision yi wala ngeen dégluwaat rajo yi, lu ci bëri bëri di ngeen ci gis sama taxawaay ci wàll boobu noonu. Te biñ koy def, dañ ko def ak fierté. Ba ñuy gunge président Macky Sall, ñu convoqué ko DIC ak commissariat central, bu noonu nañ ci fës, parce que jamono jooju ku bëgg a jaar ci internet da ngay fës, mais booy def te def li ngay def, nga xam ne sa yëf la, yow sa bopp nga koy defal, jarul nga koy fësal. Donc dañ ko doon def ak fierté, dañ ko doon def pour libérer le peuple, ànd ceeg suñu président Macky Sall ba Yàlla may ñu ci ndam, parce que dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj.
Si kaw loolu ñu jàng si sa engagement envers APR, envers le président Macky Sall, mais envers docteur Soumaré. Ñuy jëm si ay élections législatives. Ndella Fall, est-ce que mën nañu xam ba xam tu seras candidat ou pas?
Waaw, loolu moom defe naa ne fanaan na biti, candidate laa ci élection législative yi. Bu wér sax.
Au cas où nag ñu bañ la investir, ndax dafa doon lu xam ne nit ñi jàpp nañ ne peut-être liste bi dafa saturé.
Waaw, tànn dafa metti, tànn dafa metti, te man mosuma xëccoo, xëccoo sax du sama yëf. Ku ma xam-xam ne xëccoo du sama yëf, mais nag dafa am loo xam ne buñ ci yeggee te mu jot, dama man dama sama yaakaar dafa tas ci jigéen ñu ñuy investir au niveau de Diourbel. Combat bu ma porté wul fii, ku am ndomba tànk au niveau de Diourbel mën nga taxaw seedeel ma ne Ndella Fall bu dee benn fan sax sonn na ko ci man. Donc man xëccoo du sama yëf, parce que première dame sama mag la, dama koy wax devant l'écran. Su ma engagé woo, c'est parce que Marième Faye Sall sama mag la. Su ma xeexi jee, c'est parce que Marième Faye Sall sama mag la. Su ma demee jaayi sama bakkan sonn ci parti bi pour libérer askan bi, c'est parce que dama gëm ne jigéen jooju tey toog ci wetu Macky Sall, lim ñu diggoon du nax Sénégalais. Jigéen jooju mooy bi nga xam ne bi mu ñëwee dafa changé yi fi def ko politique sociale. Ki nga xam ne mooy première dame bi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah, boo nee benn doone ñaar, te bu dëppee bon ñu ginnaaw doot ñu jàppaat ku mel ni moom. Bi mu ñëwee ba léegi naxul kenn naxee mbaay, dafa nekk ci li nga xamante ni mooy siraatal mustaqim, di def te Yàlla tax, di dundaloo nit ñi lu baax, di delloo siwaat nit ñi seen ay valeur. Bañ nañ ko ba léegi grand boubou sax dafa dellu siwaat, col gu yiw dafa dellu siwaat, def lu baax dafa dellu siwaat, parce que première dame Marième Faye Sall ñu bëri dañuy jàng ci moom. Sénégal dafa bëgg lu baax. Donc su ma ñëwee tey ne candidate la, c'est parce que dama bëgg a libérer département bu Diourbel, pas ci góor ñi nag, parce que man damay wax pour mu leer, candidature bi Malick Fall comme tête de liste départementale, man dama ci ànd, parce que président Macky Sall dafa bàyyiwul Diourbel benn yoon, dafa bëgg Diourbel. Boo seetloo en 2012 bi ñu demee élection présidentielle, Diourbel dafa perte. Macky ñëw fi conseil des ministres décentralisé. Defe naa ne troisième ville wala deuxième ville bi mu ñëw Diourbel la. Bi mu ñëwee mu jox ñu enveloppe 209 milliards. Tey jii chantier yaa ngi fii, projet yi mu ñu duggoon rek du ma ne lépp yegg na, te xam naa lim ci bëgg a dolli sax moo ëpp, parce que miin na Diourbel te boobu fa la amoon, miin na mbedd Diourbel, dara changé wu ci. Boo ko wàccee waatoon Diourbel du réer, miin na Diourbel bu baax. Kon bu ñëwee tey dig ñu loolu, dañu ciy jàngat lu baree baree bari. Tey mu ñëw jël ay doomu Diourbel investir leen. Ñu dem en 2012 élection législative, Yàlla dimbali ñu, ñu investir honorable député Maguette Tall, ma koy nuyu au passage, mu jàll. Yàlla dogal li mu dogal ci moom, parce que liñ doon xaar am na ci lu bëree bëri, xëy na gisuñu ko ci président Macky Sall. Ñu demaat élection législative 2014, ñu gagné. Kan moo ñu gagné? Malick Fall. Élection bu ci toppaat rek dañu ànd ak Malick Fall pour gagner. Et pourtant ku mu war a jàppale au niveau de Diourbel jàppale na, parce que ndomba tànk yi mooy law ba tàq base bi, parce que ku ñu fal rek jàppale nga ñi nga war a jàppale. Leader bu fi nekk def nga li nga war a def. Par exemple man bëri na ci loo xamante ni damay toog ba ci yàgg ma ne lii naka la mën a nekkee, parce que amul leader bu nekk Diourbel bu président jox ndomba tànk te dimbaloo say ñooñ, amul. Mais nag bu Malick ñëwaatee, saa bu ñu tegee élection ñoom ñu def leen war, Malick gagné leen, c'est parce que Diourbel dañu bëgg Malick. Comme Diourbel Malick lañ bëgg, président Macky Sall ay nit lay wër. Bu dee dafay wut ay nit, Diourbel ku ñu bëgg la leen di tabal pour ñu defar département Diourbel, te loolu la ci am yéene, jubluwu ci dul ñu defar département bu Diourbel, parce que ku ne xam na ne élection législative du mbiru parti, parti da lay ngemb, mais askan wi nga fay nekkal. Loolu nag dafay am solo pour nit ñi xam ko. Buñ la fa yóbboo, yow miy jigéen te xamoo lu la fa yóbbu, buñ la fa yóbboo nga fàtte ne dañoo takk woon ba dëgër, wàcc ci naaj bi, wàcc ci kër gi, encaissé ay xeer, ñu toj suñuy oto pour défendre le département, pour défendre jigéen ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di sonn. Ngay campagne, yor sa big ak feuille, ñu lay wax lan moo xew, nga gagné, dem toog assemblée, toog ci biir hémicycle bi, parfum yi neex yi sotteeku, climatiseur yi commencé laa dal, ngay dem Dubaï di ñëw, fàtte nga li la fi tegoon, yaa ngi lijjanti kër yooyu tabax, yaa ngi lijjanti sa avenir doom, fàtte dëkk bi carrément. Loolu laa ne mun dootuñu ci dox. Lii moo tax ma fippu man ne dama nekk candidate, parce que li ma bëgg a xeexal fii nii département bii te ñu wóolu ma ci te di ko waxtaane, te bi ma ko proposé ba waxtaan ceeg ni ma ci war a waxtaan ba déclaré ko, ñëpp di ma félicité ne ma jot na, xam naa ne mën naa ko, parce que loolu sama mbir la.
Loolu sa mbir la, mais bala ñoo ñëw tuuti sa fippu, ñu revenir un peu en arrière. Si say biir wax, jàpp gis nañ ne nga magnifier le fait ñu jiital Malick Fall. Nga jàpp ne yow suñu jiitalul Malick Fall, peut-être APR mën na bañ am fii Diourbel dara.
Jàpp ma ko, parce que ndam Yàlla moo koy may, mais ci politique, ci carte politique, ñun ci coalition bi ñu tënk, Benno Bokk Yaakaar bi ñu bokk nii, guddi yi ñu toll, waa Diourbel dañu bëgg Malick Fall. Tey bi mu bàyyee Benno Bokk Yaakaar yàggul dara, yaa ñaata weer ci ginnaaw, daf ñëw dóor, dafa confirmer ne moom bu bàyyee Benno Bokk Yaakaar, li président bëgg ci Diourbel duñ ko am. C'est pas parce que ñi fi nekk dañu cuune, cuune wuñ de, mais nit cofeel Yàlla moo ko def doomu aadama. Xolu Diourbel bii Malick Fall da cee ne. Politique nag nit ak ndam, surtout ci échéance yi ñu jëm nii. Kon président Macky Sall bu choisir Malick Fall def ko tête de liste Benno Bokk Yaakaar au niveau du département de Diourbel, dañ koy rafetlu.
Est-ce que du ñàkk taxawaayu leader, yeneen leader yi nga xam ne tamit waroon nañu gën a mën a am proximité ak askan wi moom lañ laj?
Amul benn leader bu fi amul proximité ak askan bi. Parce que leader yi tey boo xoolee ku ci nekk, en commençant par le ministre Dame Diop di coordonnateur Benno Bokk Yaakaar, ma koy nuyu au passage, wàcc ci DG Moustapha Guèye, docteur Soumaré, kenn Sayed Diop, Pape Modou Fall, su ma limee damay juum, Fatou Diané, madame Guèye, fii ku ci nekk ci ñoom li la war def nga ko. Ñu commencé ko ci suñu yaay Aminata Tall bi mu fi nekkee. Tey ku ne xamoon na ne Aminata Tall tey bi mu génnee gouvernement bi, ñu bëri bëri ci Bawol Bawol yëg nañ ko, parce que ay doomu aadama yu mu doon jàppale la ci li mu mën ci dooleem. Ñooñu ñoo fi nekk, ñoo ngi ñuy jëriñu ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. Mais dama la wax bu am solo, gis nga yow da ngay nekk ci kër, am papa, am yaay, mu jaboot tubaarkàlla, am 10 doom wala 10 doom ak nangam wala am ñaari doom, foog mu am ku ko ci gënal. Diourbel dañ bëgg Malick Fall. Présence Malick Fall ci dëkk bi, c'est très normal. Malick Diourbel la yeewoo, ñii dañu am ay ndomba tànk, li ñuy indi ci askan bi, askan bi di ko jariñoo, dañ koy dem wuti ji. Suñu toogee fii duñ ko mën a am pour indi ko askan bi di ko jariñoo. Te ku ci ne fa nga ne dimbali nga ci ay doomu aadama yu dimbali chaîne la. Donc ay jàmbaar lañ lajuñu parce que dañu cuune wala dañu def lu ñu war a def, def nañ lu ñu war a def, mais bëgg ci xol Yàlla moo koy def. Nit ki mën nga ko may 1 milliard mu bëgg ki ko defalul dara, loolu Yàlla moo koy def.
Loolu Yàlla koy def. Ndella Fall, une fois que ñu bañ la investir ci liste bi, ndax mën nañoo jàpp ne Ndella Fall dafay continuer jàppale ou bien dafay céder?
Ça dépend ci ñi ñuy investir, parce que nee naa la candidature Malick Fall comme tête de liste départementale, man dama koy rafetlu parce que lu war a mën a nekk la. Boo nee bëgg nga président Macky Sall aussi, da ngay xool logique, xam li mën a nekk. Mais damay dimbali aussi président Macky Sall di ko wax que ni bëri na ci lu muy toog ci palais boobu ñu koy wax, ñu naan le président il est informé, xam na li, xamul lépp. Ay lobby nga koy bëgg a rey, mi ngi tas këram gi, mi ngi tas partem bi. Gis nga bu deful attention ci législative yi, surtout ci jigéen ñi fii au niveau de Diourbel, man de d'accord naa ñu investir, mais pas ku ñu investir mu échoué. Ki nga xamante ni jox nañ ko chance am mu def ay preuve am, amul lu muy teg suñu loxo loolu bu ñu ma falaatee dinaa changer, kooku falaat ko wóorul. Te ce qui est sûr et certain mooy bu dee Malick Fall c'est le ticket gagnant, ba tax ñu bëgg ko coupler ak koo xamante ne nii dañ naan Malick Fall dina gagné, kuñ ko boolee dina gagné, dina nax boppam bu baax a baax. Ma koy wax nag benn ci njabootam gi man, te bu ne jàkk sama xar kanam gii dina xam ne man ci njabootam laa bokk. Bëgg naa ko lool parce que mbëggeel mënta weesu xeex bu ñu mës a tëral, xeex naa ko te musuma koo feeñu, musuma koo tàllal loxo. Dama ko doon def parce que sama mag dafa nekk ak moom, man di ko def ndax cofeel, man di ko def pour libérer le peuple. Nee naa la man nit kuy combat laa, nit kuy relever défi laa. Tey jii nii loolu moo ma gën a sóob ci langue politique bi, moo ma gën a sóob ci élection législative yi. Mais président Macky Sall, investiture yi, jigéen bi fi ne Ñu investir ko, mu def fi mandat bi mu def ba pare, amul benn résultat. Boo ko reconduire comme ni ñu koy déggee que ni reconduire nañ diw, def nañ diw, def nañ diw, man Ndella Fall du ma ko voté, du ma ko voté, du ma ko voté lu te du man kese maa ci nekk. Man maa am sañ-sañu wax, parce que boo mënoon jàkkaarloog yow dama la koy wax, damay yuuxu ba ñëpp dégg ko, ba xam ba ñu xam ne bu dee dañ la wax loolu wala ñu digle ne la mën na ko, mënul nekk. Malick Fall, boo ko bëggee wutal ticket gagnant, seetal ko jigéen boo xamante ni même bu dul Ndella Fall, na nekk jigéen boo xamante ni dañ koy jox chance am mu nekkal fa le département, nekkal fi askan wi. Coalition bi dëgg la, parti bi dëgg la, ñoom ñooy tënk, ñoom ñooy yenu député bi, ñoo koy teg ci hémicycle bi, mais askan wi la fa nekk. Ñu fal la nag, nga dem bay askan bi ginnaaw, mu doon ay wor, nekk ay nax, nekk ay wuruj, nga wàññeekuwaat ñëw tàllalaat sa loxo ne yaa ngi dagan baaxu askan bi. Ndax lan? Malick Fall, Diourbel bëgg nañ ko, kuñ ko coupleel dañuy gañ. Ku la ko wax nax na la. Seetaatal bopp bu baax a baax a baax ban jigéen ngay investir au niveau de Diourbel, même bu dul man, loo ma teg ma nangu ko, ba mu des ku fi xas ba jaar deful benn résultat, doy na sëkk.
Doy na sëkk. Ndella Fall, ñu sant la bu baax a baax a baax, di fàttali internet yi ñu ngi fii si Baol Times si seen émission Table Ronde. Ndella Fall, mu mel ni egsi nañ suñu càppaandaw émission.
Dafa gàtt di.
Waaw, leen naan xëy na peut-être li duuf si nag yi yëpp xëju si cin li.
Waaw.
Ñu bàyyi la tuuti rek nga tàggatoo.
Waaw, damay tàggatoo, di tàggatoo, di sant aussi. Dama koy tëjee ci ay baatu cant. Parce que Mor, waaw, des fois daf may wokk sax naan ma cant gi dafa ëpp, mais mënut a ñàkk, parce que boo dee nitu nit ñi, nitu nit ñi, nit ñi bëgg la, am ci yow cofeel. Damay sant askanu Njaareem gépp, askanu Njaareem gépp gépp, parce que gis naa niñ ma taxawoo, gis naa ñoom ñëpp ne cofeel bi ñu am ci man. Bi ma nee Ndella Fall candidate la, ay nit sax dañ may woo naan ma pare nañ pour jàppale la ci loolu. May sant ki nga xam ne moom la ma Yàlla booleel, muy sama rakk, di sama xarit. Ginnaaw bu ma santee monsieur Diouf, sama borom kër, mu chauffeur boobu nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, moom ma bàyyi sama sago, yóbbul sama fi tiital ma, sant naa ko bu baax a baax. Di sant docteur Souleymane Soumaré, parce que dama xam ne moom daf may sóor lu bëri. Docteur bàyyi na ma xel, Yàlla boole nañu ci dëgg, tubaarkàlla, ñuy ànd àndu nawle. Ma koy ñaanal Yàlla taxawu ko, di ko dénkaat président Macky Sall bu baax, ni ko jàppal docteur Souleymane Soumaré. Boo ko jàppee jàpp nga gor, boo ko bàyyee bàyyee nga gor, te kooku sa rakk ji moom moo la ko wax. May gërëm sama njabootu bopp bi nga xamante ni mën naa ci jiital ki ñu naan Moustapha Kassé, muy sama doom di sama xarit, di ci teg Fatmata Wele, sama rakk, sama nee naa mooy député bu ndaw bi sax laa ko tuddee, sama complice, sama lépp, ñoo xamante nii vraiment dañu bokk ci man. Di gërëm au passage aussi madame Fatou Diané Guèye ak madame Diop, jabaru ministre Dame Diop. Gërëm naa leen ñoom it, nuyu leen, remercier leen bu baax, parce que ay jigéen lañ yu nekk seen wetu jëkkër. Kii ñëw na pour le développement de Diourbel, di jàppale jigéen ñi, muy madame Diop, di def lu baax tubaarkàlla, te seetul ko ànd ak jëkkëram, ko àndul ak jëkkëram. Madame Guèye Fatou Diané idem, saa bu ñu ma invité dama koy wax, parce que dama naan ba ma koy joxoñ di ko bëgg boobu kenn bëggul. Kon tey bu ñu egsee fii ba ñëpp ne moom la, damay sant Yàlla, te bu ñu nee moom la rek moom la. Te it nag président ku jar a bàyyi xel a ngi noonu moom itam. Mais daal am na loo xamante nii xam naa dinaa fi dellusiwaat ñu gën ci waxtaan, muy situation parti bi au niveau de Diourbel. Ay couac yoo xamante nii wax dëgg Yàlla jot na nag ñu changé ko, jot nañu régler ko pour président nag mën a doxal li mu bëgg au niveau de Diourbel ci kaw njabootam gii mu fi teg ci teg nga xamante ni ñoo ko fi nekkal. Bëri na ci loo xamante ni peut-être fóotum biir lay doon, bu ñu amee occasion toog ak moom dina ko dégg, mais ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Macha Allah.
Voilà, macha Allah, ñu sant la gërëm la bu baax a baax, Ndella Fall, nekk kenn ci docteur Soumaré, nekk tamit benn membre bu am solo fële ci APR. Ñu sant la bu baax a baax ci disponibilité bi. Di fàttali ñëpp nekk li première partie la woon rek ci émission bi, xëy na di nga fi dikkaat ñu yaatal leneen ak leneen loo xam ne am na.
Waaw, dinaa fi dikkaat ci ñaari fànn rek. Dinaa fi dikkaat soit ci rafetlu ñi ñu tànn, muy diggante góor bi ak jigéen bi, wala ma dikkaat fi pour déclarer man sama bàyyi APR, parce que aussi nag mbir boo ci nekkee ba egsi ci fi nga ci war a egsi, xeex ci ba egsi ci fi nga war a egsi, boo lancé appel te dégluwuñ la, jot na pour nga wan ñooñu ginnaaw. Te président maa ngi koy wax ne ko au niveau de Diourbel bu deful ndànk moom moo nar a may chance waa Wallu Sénégal wala Yewwi Askan Wi ci ni muy doxalee rek. Couplage boobu na ko seet bu baax a baax a baax. Fi loolu li ko fi naqar yëpp kenn tegu ko, moom moo koy teg boppam.
Voilà, moom moo koy teg boppam, comme ni ngeen ko déggee, moom lañ koy déggee, xëy na peut-être noonu la ko président de la République di ko déggee, incha Allah. C'était votre émission Table Ronde avec Kébé le maire. Merci beaucoup.